Waaw sama gars yi, salaamaaleykum les patriotes, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Waaw, tey moom dañoo ñëwoon ci tool bi, macha Allah, doon bay fi deuxième bay mi. Macha Allah, ñebe ji bay nañ ko pare, xam naa gerte gi moo des. Gis ngeen vraiment patriote ñoo ngi nii, instant bi wàcc nañ. Waaw, dëgg Yàlla, gars yi ay patriote dëgg lañu, vraiment ñu engagé sax ñoo fi nekk, des patriotes di Diender. Di leen jaajëfal rek, macha Allah, am na solo daal. Vraiment tool bi mbay mi set na, ñebe ji defar nañ ko pare, léegi gerte gi moom moo des, incha Allah. Après incha Allah dinañ fi ñëwaat, incha Allah, bay gerte gi. Waaw, di ziare mbokk yëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla liñ fi def lépp, incha Allah, mu barkeel ko ci barke Sidina Mohamed. Di ziare mbokk yëpp. Waaw, patriote ñoo ngi nii, vraiment ñu engagé sax. Waaw, ñoom Moussa, ñoom Mbaye, ñoom Mame Gor, di ziare mbokk yëpp vraiment. Gis ngeen ñoom Matar, ñoom suñu coordonnateur Alsane Thiombane, di ziare patriote yëpp. Waaw,